Fañ na nguur saa roga dem na xolom a fañum fañ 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 tawa caca fañim fañim fañ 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 tawa caca. E way maa lay way Sàll ngaari lam tooro jaarama. Maa lay way Sàll ngaari lam tooro jaarama. E way maa lay way Sàll ngaari lam tooro jaarama. Maa lay way Sàll ngaari lam tooro jaarama. Macky Sall defal nga nu teranga, ñu gis say jaloore, dinaa la delloo njukkal góoru Marème Faye Sall jaarama. Ñun yaa ñu doy Sàll ngaari lam tooro bur gede, say jëf yu leer tax na tey ñëpp kontaan sax di la bége. Ba ñuy xëccoo wurus, yow Sàll ngaari yaay suñu ngalam. Gis nañ fi émergence, jafe-jafe ci réew mi yaa ko fi jële. Yoo le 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 li yoo aaye. Gis nañ fi lu ci mel ni jam ñaajo arena, autoroute ba Ila Touba, tabax fi ay juma. Macky, yow lanu wóolu, ndaanaan nga duñu la fi jële. E way maa lay way Sàll ngaari lam tooro jaarama. Maa lay way Sàll ngaari lam tooro jaarama. E way maa lay way Sàll ngaari lam tooro jaarama. Maa lay way Sàll ngaari lam tooro jaarama. Macky Sall defal nga nu teranga, ñu gis say jaloore, dinaa la delloo njukkal góoru Marème Faye Sall jaarama. Train express bi am na fi njariñ lool, bourse familiale bi am na fi njariñ lool. Sa vision bi weesu na seen gis-gis Sall ngaari, xoolal ma logement des pèlerins.
Asalaamaaleykum sama yaay Mariam Koné, une grande dame qui nous a éduqués. Ma ne asalaamaaleykum suñu yaay Mariam Koné, suñu yaay Mariam Koné moo ñu yar, moo ñu taxawu, moo ñu jàppale. Mais merci encore à la conseillère madame Sy. Aujourd'hui, c'est un grand jour pour le département de Rufisque. C'est une première que le président Macky Sall vient. Asalaamaaleykum samay jigéen, samay sœur, samay xarit, samay mbokk. Ma ne la jeunesse de Noflaye, le combat est déjà gagné. Ma ne lii dafay wane ne ma ne dañu génnoon, ma ne dañu génn ci élection locale, ngeen wane seen bopp. C'est
Nga duñu la fi jële. E way maa lay way Sàll ngaari lam tooro jaarama. Maa lay way Sàll ngaari lam tooro jaarama. E way maa lay way Sàll ngaari lam tooro jaarama. Maa lay way Sàll ngaari lam tooro jaarama. Macky Sall defal nga nu teranga, ñu gis say jaloore, dinaa la delloo njukkal góoru Marème Faye Sall jaarama. Train express bi am na fi njariñ lool, bourse familiale bi am na fi njariñ lool. Sa vision bi weesu na seen gis-gis.
De Sangalkam, ma jiital ci sama frère le ministre Oumar Gueye, coordonnateur du département de Rufisque. Maa ngi koy nuyu di ko ziar, di nuyu le chef de village de Sangalkam, di nuyu l'imam ratib de Sangalkam. Ma ne moytul, ma ne di nuyu sama frère, mon ami et frère Bara Gueye. Maa ngi koy nuyu di ko gërëm di ko sant. Oui, je dis oui à Bara Gueye qui aujourd'hui croit au président Macky Sall, qui cherche une majorité, lui permet de se réconcilier avec son frère. Nous disons donc merci à Bara, mais merci aux populations de Sangalkam. Jërë ngeen jëf. Li nu yëkkati mooy ki ñu xam ne mooy defar réew mi, muy le président Macky Sall. Investir seen frère, seen doom, seen rak à la tête du département de Rufisque, qui nous a demandé de gagner ce département. Et nous croyons en vous, population de Sangalkam, pour nous accompagner, pour ngeen jàppale ñu ba li président Macky Sall bëgg a def ci réew mi ñu mën ci ànd, mu taxawu suñuy gox, taxawu suñuy gox goxaat. Maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. Jërë ngeen jëf. Ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy sant ci li muy def, muy guddi, muy bëccëg, muy suba ak muy ngoon. Permettez-moi, yéen ñi nekk ci permanence bi, ngeen wax xool ñu monsieur le ministre, ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy sant, le coordonnateur du département de Rufisque. La victoire est déjà acquise dans le département de Rufisque. Le président Macky Sall liggéey na ko fi, dox na ko fi, wax na ko fi, ay ndawam it def nañ ko fi. Kon population yi du ñu xool ñoo xam ne ay góor jigéen la ñuy wër di campagne, ndax ñoom ñoo xam lan mooy góor jigéen. Dama ne du ñu tontu ñoo xam ne ñoom li ñuy campagne mooy góor jigéen, kon ñoom ñoo xam lan mooy góor jigéen. Dama ne, je le dis et je le répète, ce mot aujourd'hui, si les Sénégalais l'ont connu, c'est grâce à la coalition Yewwi Askan Wi. Donc ñooñu duñu ñoo xam ne suñuy nawle lañu. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
A fañum fañ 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 tawa caca fañ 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 tawa caca. E way maa lay way Sàll ngaari lam tooro jaarama. Maa lay way Sàll ngaari lam tooro jaarama. E way maa lay way Sàll ngaari lam tooro jaarama. Maa lay way Sàll ngaari lam tooro jaarama. Macky Sall defal nga nu teranga, ñu gis say jaloore, dinaa la delloo njukkal góoru Marème Faye Sall jaarama. Ñun yaa ñu doy Sàll ngaari lam tooro buru gede. Say jëf yu leer tax na tey ñëpp kontaan sax di la bége. Ba ñuy xëccoo wurus, yow Sàll ngaari yaay suñu ngalam. Gis nañ fi émergence, jafe-jafe ci réew mi yaa ko fi jële. Yoo lelelelelele Nañ fi lu ci mel ni jam ñaajo ale na autoroute ba Ila Touba, tabax fi ay juma. Macky, yow la nu wóolu, ndaanaan nga, duñu la fi jële. E way maa lay way, Sall Ngaari lam tooro jaarama. Maa lay way, Sall Ngaari lam tooro jaarama. E way maa lay way, Sall Ngaari lam tooro jaarama. Maa lay way, Sall Ngaari lam tooro jaarama. Macky Sall defal nga nu teranga ñu gis.
Askanu Sénégal ji na ko population département de Rufisque, mais ji na ko aussi les populations de la commune de Sangalkam et de Bambilor. Que l'arrondissement de Sangalkam, que nous puissions au soir du 31 juillet puisse gagner largement et largement les élections législatives. May gërëmaat bu baax population wu commune village de Kër Ndiaye Lo, suñu village, suñu dëkk, suñuy mag, suñuy dëkkandoo, suñuy xarit. Maa ngi leen di nuyu ci turu coalition Benno Bokk Yaakaar, di leen gërëm bu baax, mais particulièrement les responsables de la coalition Benno Bokk Yaakaar du village de Kër Ndiaye Lo. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen nuyu, di ñaan au soir du 31 juillet que la coalition Benno Bokk Yaakaar puisse gagner largement cette joute. Jërë ngeen jëf. Ma ne seen doom Ngagne Diop mooy candidat wu coalition Benno Bokk Yaakaar ci département de Tëngéej. Ma ne sama sœur Diary Diène, ma ne nañu wax population yi luy dëgg, c'est pas un combat personnel de X ou de Y.
E way maa lay way, Sall Ngaari lam tooro jaarama. Maa lay way, Sall Ngaari lam tooro jaarama. E way maa lay way, Sall Ngaari lam tooro jaarama. Maa lay way, Sall Ngaari lam tooro jaarama. Macky Sall defal nga nu teranga ñu gis say jaloore, dinaa la delloo njukkal góoru Marème Faye Sall jaarama. Ñun yaa ñu doy, Sall Ngaari lam tooro bur gede. Say jëf yu leer tax na tey ñëpp kontaan sax di la bége. Ba ñuy xëccoo wurus, yow Sall Ngaari yaay suñu ngalam. Gis nañ fi émergence, jafe-jafe ci réew mi yaa ko fi jële. Yoo lelelelelelelele yoo aaye. Gis nañ fi lu ci mel ni jam ñaajo ale na autoroute ba Ila Touba, tabax fi ay juma. Macky, yow la nu wóolu, ndaanaan nga, duñu la fi jële. E way maa lay way, Sall Ngaari lam tooro jaarama. Maa lay way, Sall Ngaari lam tooro jaarama. E way maa lay way, Sall Ngaari lam tooro jaarama. Maa lay way, Sall Ngaari lam tooro jaarama. Macky Sall defal nga nu teranga ñu gis say jaloore, dinaa la delloo njukkal góoru Marème Faye Sall jaarama. Train express bi am na fi njariñ lool, bourse familiale bi am na fi njariñ lool. Sa vision bi weesu na seen gis-gis, Sall Ngaari. Xoolal ma logement des pèlerins, forage yi, coupure courant yi wàññeeku na, gratuité des soins, hémodialyse césarienne.
Le maire de Bambilor, député à l'Assemblée nationale, tête de liste de la coalition Benno Bokk Yaakaar dans le département de Rufisque, moo ñëw di leen tàllal ay loxoom pour ànd ak yéen ci majorité bi ñu fas yéene jox le président Macky Sall dimanche incha Allah 31 juillet. Ñun département de Rufisque dañu bëgg a jiitu ci kanam.
Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant ci li nga xam ne tey moo ñu tax a dugg fii ci Arrêt Chérif. Ma ànd ak sama sœur l'honorable député Diarra Diène mi nga xam ne ñëpp xam nañu taxawaayam ci pegg président Macky Sall. Ñun ñoo ñëw pour waxtaan ak les populations de Arrêt Chérif pour ñu jox une large majorité au président Macky Sall.
Lam Tooro jaarama maa lay way Sall ngaari lam tooro jaarama e way maa lay way Sall ngaari lam tooro jaarama maa lay way Sall ngaari lam tooro jaarama. Macky Sall defal nga nu teranga ñu gis say jaloore dinaa la delloo njukkal góoru Marème Faye Sall
Ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi ànd ak suñu ministère ak suñu directrice de campagne ci Kan merci beaucoup.
fi njariñ lool. Bourse familiale bi am na fi njariñ lool. Sa vision bi weesu na seen gis-gis Sall ngaari xool.
Et Adja Diary Diène ñoo ñëw pour sàkku ci yéen seen taxawaay pour que dimanche la majorité parlementaire voulue par le président Macky Sall ñu am ci lu sut ñun njortam. Ñu ngi gërëm bu baax les populations de Rufisque Est. Suñu frère Arona Sarr ñu gàtt ñu xaar, suñu frère Arona Sarr, suñu frère André.
Kii mooy xaritu président Macky Sall, moom la Yàlla dogal, moom mooy parce que bëgg buur, buur bëgg la moo ko gën. Kii nag du président Ndiagne Diop, Macky Sall moo ko bëggal boppam. Waaw, damay faral di wax ne ak lu mën a xew ak lu mën a am, président Ndiagne Diop mooy jëmm ji nga xamante ne nii amul ku ko gërëmul ci Sénégal.
Fañ na nguur saa roga dem na xolom a fañum fañ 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 tawa caca fañim fañim fañ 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 tawa caca